Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Seen mbokk la Mouhamed Diop Koki, nekk fii ci Espagne. Ñoo ngi sant bu baax, di wax ni gis nañ ñi ñuy woo, wax dëgg Yàlla, ak ñi ñuy envoyé message, di sant bu baax ci ñuy partagé ci seen bi, ñu koy jëfandikoo di ci gis seen bopp. Di wax ni am nañ ci kontante bu baax a baax ñun tamit, ndax loolu rek ñu fi bàyyi muy njariñul doomu aadama yi. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax, di ñaan rek lépp daal luñ fi joxe, képp ku ci am yaakaar ba def ko, Yàlla na suñ borom defal la ci sax lu kawe sa njort. Kon xam naa ni tey incha Allah ñu joxe rek ñetti mbir, bu dee dana ci xaj ci kàttan Yàlla, yu ama am solo, maanaam ñetti secret yu am solo incha Allah. Benn bi mooy képp koo xam ni danga mënta am, maanaam daal am dalaa jafe lool, da ngay testé si lijjanti gauche à droite, dara du sotti. Gis nañ joxe loo xam ni ci kàttan Yàlla ku ko def sa xol dana sedd incha Allah. Kooku moom maa ko diggee ak yéen. Ñaareel bi, dinañ joxe secret boo xam ni ko nit koo xam ni danga nekk ci palaas doon fa liggéey, ñu xëy xëy jële la fa ak nu mu mënti doon te nga bëgg faa dellu, bu soob Yàlla boo ko defee danañ xëy xëy woowaat la incha Allah nga delluwaat. Ñetteel bi mooy xam naa dañ leen di baaxe secret tul bu soob Yàlla, muy lu am solo, ndax jamono ji moom ku ne xam na ni jamono ju doy waar la, rawatina bu dee Sénégal moom agresseur yeeg nangam sangam yi, bu dee fii des fois nga dégg fi xeet yu mel noonu. Waaye daal des nañ ci joxe loo xam ne ci kàttan Yàlla ku ko jëfandikoo incha Allah suñ borom dana muur sab der ba weñ du ci dugg incha allahu rabbi. Kon ñett yooyu lañ bëgg a baaxee incha Allah. Xam naa tul bi nag ci tulu paaka rek lay yem incha Allah, ndax xam naa ni tulu fital ak yooyu moom du neex a joxe ci ay internet ak yooyu daal, donte nag luñ xamoon suñu baay mu koy liggéey la, loo xam ni moom mosaana def ba noppi sax da ko daan takkal wékkal ak ginaar ndeysaan, bu jëlee fital gi tiimale ko bu tiiree du tàkk. Kooku moom defe naa ñi ma nekkandooloon ci daara ji xam nañ ci dara. Loolu nag moom lu am la, tuli fital tamit, waaye xam naa moom du lu ñuy mën a joxe ci internet incha Allah. Yéeme daal am na ci tey ji tan rek am na ci yax goo ci am loo ko booleel, boo ko takkee ku la tiimale fital du tàkk incha Allah. Waaye xam naa loolu moom du lu ñuy mën a kii bu soob Yàlla. Kon ñu dugg rek ci leeral yi, maanaam képp koo xamante ni danga tëju, def nga diir loo lijjanti lu sotti, loo yaakaar mu tas, loo dugg du jàppandi, dina ci problème rek, da ngay def fatiha aaya boo def nga bind alam nasara, boo noppee nga teg ci zuyna linaas. Noonu nga koy def ba juróom ñaari aaya yi jeex, nga tëje ko alam nasara ak zuyna linaas. Boo noppee daal def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kooku noonu nga koy defee. Léegi boo bindee noonu saafara bi ba noppi, da ngay wut ci dëkk bi nga nekk, bu dee lu mel ni Sénégal, ci pièces yi xaalis ya fa nekk, pas billet nag, pièces yi, nga wut ci lu mel ni dërëm, ñaar dërëm ak juróomi dërëm, fukki dërëm. Noonu nga koy toppee ba pièces yi ci am yépp, nga dugal ko ci saafara bi, wut parfum boo xam ne amul alcool, nga def ko ci, nga sangoo ko juróom ñaari fan. Boo noppee nag, pièces ya nga ci dugaloon nga génnee ko, nga saraxe ko. Bu dee fii tamit ñi nekk Europe tamit noonu, bépp pièce bu fi am nga dugal ko ci, boo noppee nga def noonu incha Allah. Boo paree ci juróom-ñaari fan yi, li ngay desal ci saafara si nga ciy diw chaque jour. Diw bi nag da ngay dugal, maanaam da ngay tàmbale ci say cati baaraam di yéegal ba ci sa mbagg, sa ñaari loxo ak sa kanam. Képp ku ko def, boo tëju woon, bu soobee Yàlla suñ borom dana tijji. Boo daan def loo yootu doo ci jot, loo yootu da nga ko jot incha Allah. Kooku moom lu wér a wér la, dara du ko dindi incha allahu rabbi. Ñoo leen ko baaxee. Beneen bi ci topp, képp koo xamante ni nii danga nekkoon ci palaas muy barabu liggéeyukaay yi, Wala magasin boo xam ne sax yaa ko moomal sa bopp, wala lu mu doon rek, ñu jaay la doole jële la fa, wala ñu waxal la fa luñ la fa war a waxal ba jële la fa, wala xeet yu mel noonu te nga bëgg faa dellu. Jeexalub Yaasin rek ngay bindulu 83 fois, mooy fa subhaanallazi bi yadihi malakuut kulli shay'in wa ilayhi turjaxoon. Moom ngay bindulu 83 fois. Boo noppee nga fexe rek ba am ca suuf sa, soit boo mënee am ci biir tuuti ci suufu barab ba nga doon liggéey wala place ba wala loolu, nga wut ko boole kook moom nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu soobee Yàlla boo ko defee incha allahu rabbi dañ la fay woowaat ci kattan Yàlla. Kooku aussi yomb na, noonu lañ koy defee bu soob Yàlla. Beneen bi ci topp muy wàllu tul. Tul moom xam naa ñu bari duñ ko kii, waaye tul day aar sa yaram ba noppi dafay muslaay, maanaam day nekk xeet goo xamante ni maanaam bu mënta ñàkk sax ngay toseeg ñu yor ngànnaay, bu mënta ñàkk nga koy taseeg ñoom, waaye daanaka lu ci bari sax boo ko jëfandikoo moom da ngay romb ba jàll ñu naan gars yi jaaroon nañ fekk nangam nangam, dégg nga ci am. Waaye daal bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk ba nga dajeeg ñoom tamit, moom bu weñ, xeetu weñ gu ñu yor moom mënuñoo fexe ba mu dugg ci sa yaram incha allahu rabbi, muy tur ju wér a wér a wér a wér a wér soob Yàlla. Loolu nag am na ci ay kii yu bari des nañ leen ko baaxee, mais am na ci tamit yeneen xeeti liggéeyin yu bari fi mu ne ci am na ci yenn kii yoo xam ne buñ la ko liggéeyalee boo ko defee ci sa yaram tey jii, maanaam képp koo xam dalaa féete ginnaaw wala mu féete la kanam wala fu mu mënti doon ñëw yor ngànnaay, moo xam di yat wala di paaka wala di jaasi wala di fital, moo xam lu mu mënti doon, bu la ko tiimalee loxo bi dootul yëngu. Maanaam bu yëkkatee loxoom xàcc ko jëmale la ko fa la loxo bi di yam, ba nga xam ne da ngay am loo xam ne da nga koy jàng loxoom soog a mën a wàcc. Xeet yooyu yépp am na di ay liggéey yu am solo yu ñuy def, waaye nag loolu moom day loo xamante ni moom neexut a wax ci ay internet, ndax ay secret yi nëbb yu doy waar yoo xamante ni moom day kiimaane lool di ko def ci internet, waaye lépp daal am na incha allah. Léegi ñu jàll rek ci turu kii bi niñ koy defee paaka bi, maanaam da ngay bind lu juróom-ñaari la xat jaakum ba mu jeex. Bisu talaata lañ koy bind. Boo ko bindloo ba noppi nga teg ci rahimi, rahimi rek ngay bind, rahimi, baatub rahimi 99 mooy 99. Boo paree nga tëje ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Boo ko mënee def téere baax na, boo ko mënee def ndomba baax na, boo ko mënul nga def ko saafara nga sangoo ko 3 fan incha allahu rabbi. Kooku noonu lañ koy defee. Boo ko defee nag li muy bañ moom mooy lenn ci li ko mën a toj incha allah, mooy maanaam nga dugg ci armeel, dugg ci armeel sax yàqu ko, waaye maanaam dugg ci biir bàmmeel nangu néew, nangu néew dugal ko, kooku daal mooy loo xam ne boo ko defee moom mën nañoo jàpp ni jar na nga defluwaat ko incha allah. Loolu mooy condition yi. Xam naa kon tey lii lañ leen andiloon, ñu gàttal ko rek incha allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni rek incha allah nañ ñu gën a teewlu beneen yoon bu soob Yàlla, des nañ leen andil yeneen mbir yu am solo comme niñ koy faral di defee rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.